Kon ni nga ko waxee rek, maanaam ni mu doon yonent bi ba delloosi la nga xam ni moom la yonent bi doon def alayhi salaatu wasalaam, te mooy jaayante, nga xam ni ci xëy na lu sëñ bi bi ko yonent bi di digal jafe woon na ñu gis ko xëy na ci suñ boor yi wala wet yi yëpp. Kon loolu day firnde rek ba tey ci doon gi mu doon yonent bi ba mujj yonent bi digal ko loolee nga xam ni ca la nekkoon. Ñu ko junjee ci ni ko sëñ Mouhamadou Lamine waxee ci Irwaawu Nadim, nga tudd it ni lay solos rek ba tey doon yonent boobu mooy tàqale nit ñi ci li ñuy wax taxliya ak taxliya, tàqale nit ki lépp loo xam ni dafa nekkoon ci ay jikko yoo xam ni waru ko jikkowoo, tàqale ko ay jikko yoo xam ni moom la war a jikkowoo, jaarale ko daal ci yoon wi nga xam ni moom la jaar. Nga leeral ko ci lu gàtt ci ñetti bayit yooyu mu wax ci Maxaaliqul Niiraan, ni ki nga xam ni moo jëm ci yoon wa nii la war a def, mooy tegu ci yoon wi, wëlbatiku it ànd ak koo xam ni nii ak nii ak nii lay mel, ci niñ ko leerale ci gàttal. Mu des na kon moom ci boppam ni mu daa tasaare ndono loolu nga xam ni moom la fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi, mu nekk ca ànd caag mbooloo moom mu ci àndal di ko tasaare nag, tàmbalee ko ci barab yi mu barab bee mu ko wootee xëy na ci Mbàkke Kajoor, jëlee ko fa nag war koo tasaare fépp ci barab yi ko gën a jege ba keroog muy mën a tas fépp.
Waaw, nga baal ma, baatub tasaare sax moom dama koy moytu di jëfandikoo baatub yaatal. Bi ci gën a fes te ñu mën koo laal, alxuraan ci la. Fi la fekk alxuraan de, fekk na it aw nit daa ko jàng, waaye liggéey ba mu ca liggéey ba alxuraan bu doon jëmm juy yëg mën na caa yëgee boppam ne am na ku jëfandiku ci moom, am na ku liggéey ci moom ba mu yëg ci boppam. Mooy fekkoon nañu jàng alxuraan, waaye ak i melokaan yoo xam ne kuñ ko nettali sa yaram dana daw. Loo ko dem ci Irwaa da nga ko ci fekk ni am kaang daan def ak melokaan yam daan def di ko jëfandikoo ci alxuraan ngir rek di ca amee am koom wala lu muy dunde wala daraja wala aw tur. Bi nga ko fekkee liggéey ba mu ca liggéey, waaw ci la de. Jërul ñu naan nii lañ ko daan defee, naa lañ ko daan defee, bu fekkee waxtu wi laaju ko. Waaye baat boobu nga tudd daal daan nañ ko jëfandikoo ci alxuraan. Moom nag bi mu ñëwee ba gis ne alxuraan bokk na ci yi gën a kéemaane, budul ba gën a kéemaane ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi bi weddam loo ñëpp, ñu war koo def nii ñu ko def. Liggéey ba mu ci liggéey bokk na ca yoon wa gaa yi daan am jaar ci alxuraan di ca am lañ ko daan am, daf ko wëlbati mu gën a set, gën a rafet, alxuraan it gën caa amee xayma bu ko nit ñi jox bu bokkut ak nañ ko daan def. Ndax nit fi mu ko tàmbalee mooy ku ñëw ne ko mokkal na alxuraan, mën na ko tari du ko xool rek, bu koy yeewi bu demee ku mu ko wax da nga ne siiw mokkal alxuraan mooy gën a yomb laawaan boobu nga wax wala waañaan.
Laawaan ak waañaan mooy lan?
Waaw, daanaka laawaan daal ci alxuraan lañ koy jëfandikoo, waaye ñaan ci leneen, waaye daanaka ñoo niroo rek. Mooy kuy jaay am xelam rek, kuy jaay am xelam ci mbir rek. Waaw, boole ko yëngatu boo xam ne bokkut rek ba yàlla gërëm. Boo ñëwee moom ne ko mën na ma bind alxuraan, mu bind loolu ko ba nga bind ko moom, mën nga caa amee dundub at ak yére yu rafet yooyu sol ba ku la gis dana la ñee. Loolu itam ci gàttal liggéey na ci liggéey boo xam ne bii tax na ñu bare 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 bari mokkal alxuraan ju set ji yonent bi yoroon, rawati nag di ko mën a bind. Ba boo xoolee ci ab xadaraam, boo doon lim ñi ci mokkal alxuraan mën koo bind te duñ ko xool, tey buñ ne woon kaamil amatul ci àdduna bépp, boo ñëwee ci mbooloo mi nga xam ne ñoom la defar, daanaka mënees na bindaat lu toll ne lañ fi jëlee. Waaw, daanaka Mbooloo moo dem te mbooloom bari fa tuuti, ay benn benn nekk fa ci waa këram, da nga gis liggéey bu rëy bi mu ci liggéey ba koo laal rek mën naa tari alxuraan, mën koo bind te du ko xool. Te loolu li fi bàyyi alxuraan loolu ci la bokk. Kon loolu itam ndono gu wóor la goo xam ne dana tax alxuraan dootu naax saay, dootu mën a dem ba far. Ndax bu fekkee am na ñu ko mën a bind, ñu ko mën a nettali nii, am ñu ko mën a bind mu defi des, te loolu mi ngi wéy ba fii mu nekk. Boobee ba fii mu nekk, at mu jot ci njaboot gi mën nga cee wàññi nangami téeméer yu mokkal alxuraan, mokkalu mën koo bind te duñ ko xool. Loolu moom boobee ba fii ne mi ngi am.
Jigéen ñi sax am na ci.
Boobee ba fi mu ne it mi ngi am ci ay warabam yi nga xam ne yàlla moom fépp, waaye dañ ko bàyyee ne ay warabama ñu di ko ci tudd. Ba fii mu nekk lañ fay xëy di jàng ci alxuraan, dégguma ko fenn ci àdduna bi. Ndax mbooloo moo xam ne xëy jàng alxuraan la ñuy liggéeyee, buñ julee tisbaar jàng ko, buñ julee takkusaan jàng ko, moo xam muy taw wala muy naaj, sedd ak tàngaay ci yam, ñoom ñu am luñ lekk wala ñu bañ koo ama ci yam, dugg nañ ci tàggat googu yonent bi tàggatoon saxaab gaayam ya, du leen tey dem jàngi ko. Ndax jàppatuñ ne sëñ bee ko moom te moo ko digle, waaye ñoom dañoo jàpp ne ëllëg si biir war nañoo mën a taxaw fi sëriñ bi taxaw, donte baat bu diis la, waaye pas-pas bi daal loolu la ci jublu woon, moo ko taxoon di sonn ci nit ñi. Waaw, loolu moom ndono lu wóor la ci fexe ba alxuraan gën a yaatu, gën a sell, ñi koy mokkal gën a bari, doonte ñi ko mokkaloon jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu leen daan wàññi. Waaye léegi si moom ci xadaraam ñi fi mokkal alxuraan boo leen bëggoon a lim, gannaaw ay jëmm lañ, mën naa am ñu mën a lim seenub lim, waaye da nga yeex a matal lool, ndax daanaka koo seen rek ca lay bokk. Waaw, loolu moom ci ndono lu wóor a wóor la ci alxuraan, ci wëlbati delloosi ko bañ di ko jàng nam wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di ko jëfe itam nag.
Dëgg la. Kon ni nga ko tuddee rek ci ak yaatal, xëy na ni mu doon yaatalee loolu fi yonent bi alayhi salaatu wa salaam bàyyi, nga tudd ci alxuraan ak ni mu ko jëlee ci xëy na niñ ko place biñ ko barab biñ ko fi mu ko fekkoon ak fi mu ko yóbbu, jox ko cëram, delloowaat ko cëram lañ mën a wax, yóbbuwaat ko fa xëy na fa mu war a tegu, yar ci ay nit, tàggat ci ay nit, gàcc mbooloo mu baree bari itam. Mu mel ni kon am na mbooloo moomu it wala yaatal googu mu doon yaatal ci wàlluk jaamu yàlla ak wàlluk liggéey, yooyu yëpp ci biir ndon loolu la bokk. Te mel na ni loolu sëriñ bi ba tax na sax léeg-léeg dama xamul yoonu murit saa bu ñu waxee rek ñu bari dañ koy tënk ci li gën a gàtt ni mooy jaamu yàlla ak liggéey, te daa mel ne loolu lu yaatu la, te loolu mooy ndono li dëgg-dëgg xëy na.
Ci lu wér, ci lu wér, ci lu wér. Moo waraloon jamono yam fiy nekk ak ñi ko jëkk a wuutu gannaawam te jàng ca njàngam ma, njàngaleem ma, ñu wut ay warab yoo xam ne lañ ci jublu mooy xëy di defi dara, xëy di xaste di faste xànc ak moroom ja. Bu dee waxtu nawet ñuy bay luñ dunde, loo xam ne lam leen di fa muy mujj ak ñoom mooy duñ mas a dem di talal kenn loxo, ak buñ amee soxla it ñu mën ko caa faj, moo xam muy soxla soo xam ne diine ko soxla léegi léegi, wala yitte ju jëm ci àdduna la, waaye diine daf cay am wàll. Loolu tax na boo xoolee suuf si nga xam ne njabootam am nañ ko ci réew mi, te jubluwaay ba weesuwut fuñ mën a làqu ba mën faa liggéey, jaamu fa yàlla, defar fa ñañ fa bëgg a defar, ku ko mënoon a xayma yaatu waaye suuf bu yaatoo yaatu lay doon boo xam ne bii fenn foofa dem ba fii mu nekk nii it yaatal ndonoom loolee dong la moom lañ fay liggéey. Loolu moom ku ko doon limit da nga lim lu bare bare bari loo xam ne li muy jël ci waxtu day bari, waaye loolee it mooy lu wéy rek ba suñ bisu tey. Waaw, loolu daal xam naa ko ci moom.
Dëgg la, loolu moom la xëy na ñi ko fi ginnaaw bi ñu àndaloon ñëpp it ci loolu lañ nekkoon, mu yar leen ci loolu, tàggat leen ci ba kenn ku ne dem ci xëy na barab bam ñenn ñi barab yañ jóge woon ñëw fi moom, xëy na ñu dellu fa nekkewaat fa. Loolu mooy yaatal Mbir mi ci wàllu liggéeyloo mbooloo mañ yilif ak di leen tàggat ci li nga njëlbeenoo woon ci say wax, mooy di leen tàggat ci teqale leen ak aada yi nga xam ne moom la nit ñi baaxoo, bëgg a lekk-lekk, bëgg a naan naan, bëgg a nelaw nelaw. Xëy na ñu yaraat ci mbooloo mu bari loolu di rogalaan di wàcc ba xëy na ci ba ci suñ jamono yi ñu toll, liggéey boobu di wéy. Xëy na kon nag lan jamono ji ñu toll ndono loolu, lan moo ci maanaam responsabilité mbooloo mi? Ndax xëy na am na ñu bari ñoo xam ni bu fekkee ni li nga njëlbeene woon ci say wax ci ni yonent bi kenn du ko dond ci wàllu deret, waaye ñu bari ci fii ndono li sëñ bi yoroon nga xam ne mooy ndonal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañuy xëy na jàpp nañ ni bu fekkee ni yorewuñ santu sëriñ bi rek amuñ ci benn responsabilité. Loolu itam daa mel ni xëy na beneen giseen la woo xam ni xëy na du li war a am dëgg-dëgg. Léegi lan moo ci responsabilité nag mbooloo mi nga xam ni ñooy ñi nga xam ni ñoo nekk ci jataayu sëñ bi?
Waaw, loolu moom sëriñ bi tel na koo tontu. Ndonom li yemalewu ko rek ci ñim meññ wala ñiñ ko meññal te ak bokk boole leen bokk deret gi nga wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi, ndax sédd na ci ñoo xam ne suñ doon lim lu ñu fu ñu war a daje ci deret mën na gën a sori fii Abu Bakrin Siddiq daje ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci deret. Te teewul lii njabootuk boppam ngi yor, bu dee yor-yor boobu ngay wax mën nañ leen ko ëppale, ñoo leen ko ëppale sax, ndax yu bari buñ ko yittewoo bu jëmee ci liggéey lislaam lu jaare ci sëriñ bi la ca ëpp ñoo ñaa koy def, ndax ñoom ñooy liggéeykat ya, ñoo gën a fës ci liggéey bokk la ñuy yor di ko korkoral it di nekk ndigalul sëriñ bi it day mel ne léeg-léeg ñoo koy gën a jekku. Waaye yan bi nga xam ne moom la ci ñëpp war a yëg mooy yan ba saxaaba yi yan yëgoon ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon. Ñoom dañoo xaw a wuute ak ñu bare bari aw doxin ba fii mu nekk nii. Ñoom dañoo gëmoon ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ñoo yonent bi ñoo ci yam képp, donte ci moom la jaare. La tax ñu jàpp loola mooy dañoo fab seen deret teg, fab seen alal teg, mu jaral leen ko. Ñu jàppe seen bopp ay actionnaire ci mbir mi. Su melee na mu war a mel ñoom la ko melal, su ko melut ñoom la ko melal. Loolu nag moom la ñu war a indiwaat, jàng ko te gëm ko, xam ne sëriñ bi lim doon jàngale ndonal yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoroon, kum ci sédd ku nekk danga war a jéem a dox jéego yu raw yam ko doon dox, donte baat boobu metti na itam. Waaye li tax ma ne ba dox ci jéego yu raw yam ko doon dox, tolluwuñ ay jamono, jamonoy xat-xat la taseel, fexe ba jàll. Jàpp nañ ko téye ko fanweeri at ak nangam yoo xam ne fu mu fanaan am nañu ko xam, du yandu fu ñu xamut, du fanaan fu ñu xamut. Ñi ci des ñëpp nag dara tënku leen, fu leen neex dem, fu leen neex dikk. Kon day mel ne ñoom ñoo ko gën a jekku ci liggéey bi. Kon boog buñ ko xamee noonu rek, xam na ñoom ay actionnaire lañ ci, nu mu mel ñoom la ko melal rek. Buñ ko gëmee ne ko saxaaba yi gëmee woon rek, lépp day gën a baax, ba mën nañ caa def sax ba jéego, mën nañ cee jéego jéego yu raw fam ca yamoon. Bu ma jëlee misaal rek ci diaspora bi, muy lenn ci njaboot gi nga xam ne bi réew mi tàmbalee doy waar te Yàlla indi ko, muy ay nawet yu tàmbalee teggeeyu, ñu bari dañoo jóge ci fañ doon liggéeyee te sëriñ bi joxe woon ndigal ñu di fa liggéey, dem ci dëkk yu xaw a magaale yi, fu ci mel ne Ndakaaru. Waaye bañ demee ba Ndakaaru tàmbalee xatit, gëm giñ gëm ne ñoom fu ñu nekk dañoo war a liggéey di fa dund ak jaamu Yàlla gu wóor, te jaamu Yàlla ga ci gën a wóor mooy di lekk lu lew, dañoo yokk seeni jéego, ñii dem Abidjan, ba yàgg Gabon tàmbali, Afrique centrale ubbiku, Afrique gépp foo dem da nga fa fekk ñu bokk ci njaboot gi. Waaye taxul ñu fàtte lañ leen toqi woon, seeni baay ak seeni maam di ko dund. Ba foo dem ci àdduna bi fi ne da nga fa fekk ay kër yoo xam ne dañ naan këri Sëñ Tuubaa la, te Sëñ Murtala Mbàkke mu baax ma daa ko wax kër Yàlla.
Waaye la ko jur daal mooy buñ fiñ mat ñaar ak ñett rek tàmbali fa dund la seen maam yi doon dund, di fa daje, di dajale li ñuy tudde ay tool yi àllarba. Gannaaw amuñ fa tool yu ñuy bayee, di tànk ay jiw, di liggéey, di yët sëñ bi muy def ci Yàlla, dañ fa dajale lañ am di ko yónnee Sëñ Tuubaa mi fi nekk.
Ñu koy tuddee hadiya.
Di ko yónnee Sëñ Tuubaa mi fi nekk. Ba bu leen ne it dajale leen nangam indi it, jaral na leen jaay seen alal dañ amoon te fonk ko lool yóbbu ko. Loola nag yaatu naa yaatu ba adduna bi foo dem ña nga fa ne gàññ gàññaaral kaar kaar ba xew-xew yi xew Tuubaa yépp te sëriñ bi digle ko, dañ ko fay def defin woo xam ne sax mën naa am ñoom farlu gañ ca am waa Tuubaa agguñu ca. Ma jël ci misaal rek 18 fan safar bi weesu rek, foo dem ci Tuubaa ci kër yi néew na kër gooy dugg fekk ñu def baas bu mag ci digg ba di jàng alxuraan ak xasida, néew na. Waaye baas bu mag ba fa nekk lañ fay def mooy xolli yi ñuy xolli, di xar yi ñuy xar, di togg ko yàq, ñee di raxas buñ ginnaaw noppi nañ togg, ñenn ñee raxas ginnaaw ñi ngi waajaat togg. Waaye boo demee ci bitim réew fi gën a sori tuuti, fa ñuy togge doo ko teg bët. Fa ngay teg bët mooy fa ñuy jàng alxuraan nekk, fa ñuy jàng xasida nekk. Bu waxtaan jotee it danañ fa indi ñu leen waxtaanal ci sëriñ bi waxtaanu dëgg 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 dëgg, ndax biti bi li fi ëpp ay étudiants fa gën a bari ak woroomi xam-xam yu wóor yoo xam ne li ñuy wax ci sëriñ bi lu ci ne dañuy am fu ñu ko teg fu leer nañ ba kenn xamul mbooloo mi jaar ci seen loxo dugg ci yëf yi. Waaw, kon loolu it li muy tekk rek mooy ku ci nekk bu yëgee responsabilité bi mu ci am, gëm ne moom ab actionnaire la ci mbir mi, léppay baax. Waaw, loolu daal xam naa ko ci moom.
Kon mi ngi gën a yaatu.
Mi ngi gën a yaatu. Te boo seetee ña ko yóbbu ba mu gën a yaatu, tey jii rek nuyoo na ak koo xam nee na ma Australia la jógee ñëw ci màggal gi. Te yaakaar naa Australia fa mu nekk ak fii te màggal si moo ko tax a ñëw. Bu màggal ñëwut it ña nga fay def seeni daayira ni ko waa Tuubaa di defe, di fa jàng seeni alxuraan ak seeni xasida, di fa yar seen njaboot ci diine. Waaw, kon misaaxa bi nga xam ne mooy fi nit di dëkk, waaw, misaaxa muy espace, sëriñ bi wutalu ko espace, wutalu jëf yi espace. Fu nit nekk rek na ko fa dund, jéem koo yaatal mu dem ci keneen ku mu dëkkal, bu ca kooko jotee jox ko keneen, kooko jotee jox ko keneen, ba muy sob suñu borom.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi sant bu baax ndax li mu jot a yaatal am na solo te yaakaar naa ni ñi ñuy teewlu ñëpp mën nañ cee jàngee lu baree bari, ndax yu baree bari xëy na da koo junj, waaye li may wax rek boroom xam-xam moom su waxee yow mi déglu yaay jéem a càmbar ci kem fi sa xam-xam toll, nga jéem cee xam noo koy jariñoo. Li nga xam ne sa xam-xam àggu ci nag nga def yitte ngir laaj ko ku ko xam ku la jege, wala nga jéem caa maandu. Loolu moom mooy njariñal waxtaan wi. Waaye ci sëñ bi ci fii 5 minute mel na ni moo des ci waxtu wi, waaye fi ñuy jeexale rek mooy yenn dénkaan ngay jox ñi ñuy seetaan ci weer wi ñu nekk di gàmm, nga xam moom lañ dëgmal, te xëy na guddi la gu màgg goo xam ne gu bari ngëneel la. Yan dénkaan nga ciy jox ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel?
Waaw, ndax am sax ay dénkaane moom am na kum nekk ci loxoom, mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha, yal na ko fi Yàlla gën a yàggal. Waaye daal lu sëriñ bi fonkoon la, fonk ga nag lam ca doon wane rek mooy bu ñëwee ñu waxtaane ca kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuñ ko war a jàppe, lu mu doon ci ñun ak luñ doon ci moom, ak jàpp ci moom, mooy ci moom lu ci nit mën a amee tey tàmbalee tey jëm ëllëg, ak xaw a tendeefal say jéego ci moom lu muy xañ nit ki. Waaw, taxoon na njëriñ gi mu gën a yàgg su ma saan ñëw fu ne la nit ñi daan jógee di fa dem, ba fii mu ne sax gàmmu njaareem des na dara, des na, moo ci gën a siiw. Njaareem moom ñi gën a siiw ci gàmmu ci la bokk. Daana ca taxaw taxawaay yoo xam ne it daana tax ñu bari di ko fàttaliku, di ko yàkkawliku kañ lay ñëw.
Ndax gisoon ko yombe wutoon noonu, du ko nekk ko daan gis nu mu la soobe, amutoon jot. Waaye guddi gàmm moom kenn waranteegu ci ne daana génn ne fàng ci penc mi. Léeg-léeg sax mu génn, mu dox ak ay tànkam dugg ci biir, génn ca yam am, ñëw di ko jox nit ñi. Bu toogee ba yàgg mu jógaat. Loola lam ci doon def mooy bataaxal bi mu bëgg a jàllale lay bañ kenn nelaw, ndax bu demee dikk yam fii, bu jógaatee kenn ku nekk day bëgg mu agsi fa yow ba doo tala nelaw ba bët set. Kon wax na ci lu bari, ba demee ci Jazbul Xulub da nga ca fekk mu wax ci dundu yonent bi, tënk ko ci lu gàtt loo xam ne ku ca jàpp da nga xam lu bari ci yonent bi, tam ànd ak ay teggin lool, ba boole waale ca saxaaba yi nga xam ne ñoom laa tàmbalee léegi. Waaw, loolu daal moom xam naa ne lu mu fonkoon lu nekk moom lu ko mat la, ndax Daawud nee na dara ci àdduna ci ak dundam. Su ko defee nag lu mu tënku-tënku it, lu ci nekk ni nga ko laaja rek noonu laa ca indee la ma ca xamagus néew tam tey waxtu yaatoo na. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di dellu di ñaanal suñu kilifa ñun ñëpp, Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom àggaleel ko ay naalam ak yéeneem ci yoon wi. Ndax bi mu ñëwee rek yanu yan bi, li mu jëkk a wax tegtal la ci ne moom yëg na bu baax ne ku taxaw taxawaayu jàpp ne daf cee dafa am action, ay action ci yoon wi la. Ndax fa sëriñ bi tàmbale woon, tudd naa ko bi may tàmbali, jàngi jàng la jëkk a wax, te jàng nag fi muy jëme nit mooy xam, te ku xam jële ko fa mu ko war a jële, dana bari yooyu du ko sañ. Ndax Sëriñ Mbàkke Buso moom mi nga xam ne sëriñ bee ko toqi, am na lu xewoon, mu laaj nuñ ca def, fu mu mujj ñu wax ko ko, mu ne waay, ñàkk xam de ak mbuur la, ñàkk xam rek ak pal la, ndax lu la neex def. Kon boog bi mu ñëwee ne nañ jëm ci xam, yàlla na ko yàlla àggale ay naalam, te saa bu geesoo nag nañu gis ñu topp ci ginnaawam ak lu suñuy tànk suñuy jéegoo yeex yeex. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan suñu boroom mu boole ñu fi gën a bàyyi ba yéen itam liggéey bi ngeen liggéey suñu boroom def ci barke. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, ñun itam ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal nga yàgg fi loolu te ànd ak wér. Te xam naa ni ñoo ñu mboolem ñu ëpp ci murid itam loolu lañ lay ñaanal saa su nekk, di rafetlu saa su nekk kàddu yi nga xam ni moom mooy bàyyi ko ci yow te di ko topp fu ñu mën a nekk. Xam naa ni di ci toftal ay ñaan yoo xam ni dañuy ñaan yàlla gën la fee bàyyi ba ndono lii ñu doon waxtaanee itam, jéego yañ ci dox nga am ci lu kawe njortu, te it foo geesoo gis ñu incha allah. Yéen itam yéen ñuy topp, ñi ngi leen di sant bu baax ci topp gi, di leen gërëm, di ñaan yàlla ngëneel yi nga xam ne moom moo nekk ci guddi goog yi ak bis boobu yi nga xam ne ci la yonent bi feeñ, yàlla nu ko yàlla boole. Xëy na di leen jox dig daje, waaye balaa loolu muy gërëm ñi nga xam ni ñoo nekk ci ginnaaw ba ngeen mën ñoo gis, muy sëñ Moustapha Lo ak sëñ Mountakha Ndiaye. Di nuyu bu baax sëñ Fallu moom Cheikh Ahmadou Rafahi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel ñëpp ak fu ngeen mën a nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.